إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla azza wa jal, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi ñaanal suñu bopp Yàlla azza wa jal, di leen ñaanal yéen it Yàlla mu boole ñu ci jaamam yi nga xamante ne daf leen di wërsëgal al ilm an naafi wal amal as salih, xam-xam bu am njëriñ, waaye tamit dëppale leen gannaaw loolu le ci jëf ju baax. Ñu ngi koy ñaan tamit gannaaw loolu le moom Yàlla azza wa jal mu defal ñu suñu jotaay bi ci jotaay yi nga xamante ne ay boromam dinañu rëccu lool ëllëg yowmal qiyaam, gàttañlu biñ ci gàttañlu wala boog ñàkkoon koo bëreel ci seen wàllu dund. Gannaaw loolu mbokk yi, comme niñ ko xamee, fa suñ waxtaan tey ak yéen mu ngi jëm ci tënk, liñ ko mun tuddee ci tënk benn téere, résumé ko, benn téere bu tudd xaqiqatul manhaji salafi wa xaajatul umma almassa ilayhi fi najaatiha wa intisaariha ala aadaiha. Dëgg-dëgg manhaj salafi mooy lan, waaye tamit aajo bu jàmp, aajo bu teew bi nga xamante ne xeet bi am na ko ci ngir muccam, waaye tamit ngir am ndam ci kaw ay noonam. Fa téere bi mu ngi ko tudd, mu ngi ko taalif ki tudd Abdullahi Ibnu Solfiq Alqasimi Alzufayri, mu nafar ko al alaamatu docteur Salih Ibn Fawzan al Fawzan ak al alaamatu docteur Rabi Ibn Hadi al Madxali, xafidahum Allah, yàlla leen Yàlla sàmm ñoom ñaar. Nafar nañu téere bi ñoom ñaar, waaye tamit kii ko jiitalal kaddu taqdim, kii ko jiitalal kaddu ci njëlbeenu téere bi mooy al Fawzan xafidahullah. Loolu moo tax dinañu def ci njëlbeen lii kaddu yi nga xamante ne al Fawzan jiital na ko ci téere bi, ñu tekki tamit liir al muallif ci boppam kii daa téere bi muqaddima bi mu def. Cheikhul Fawzan xafidahullah lii la jiital ci ay kàddu, mu ne: alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baad. Faqad ittala'tu ala risalatin bi unwan haqiqatu almanhaj alsalafi للشيخ عبد الله بن صلفيق الظفيري وفقه الله، فوجدته رسالة قيمة مفيدة مبنية على أدلة صحيحة من الكتاب والسنة وأقوال الأئمة، والحاجة ماسة إلى مثل هذه الرسالة في وقتنا الحاضر الذي خفي فيه منهج السلف على كثير من الناس بسبب الجهل.
Wa zuhuri man yantasibu ilayhi wa hum la yafhamunahu aw yafhamunahu wa la yattabi'unahu, hatta sara salafiyu mamqutan bisababi dhalik, min ghayri farqin bayna salafiyi alhaqiqiyi والسلفي المدعي. فقد جاءت هذه الرسالة المشار إليها موضحة لمنهج السلف الحقيقي، فجزى الله مؤلفها خير الجزاء ونفع بها. Fa cheikh mu ne jàng na téere bi nga xamante ne mu ngi tudd dëgg-dëgg manhaj salafi, ci ki ko bind mooy Cheikh Abdullah As-Salfiq Az-Zufayri, waffaqahu llah, Yàlla na ko Yàlla dëppale. Mu ne fekk na ko mu nekk téere bu am solo, bu am njëriñ lool, bu lalu tamit ci ay adilla, ci ay tegtal yu wér ci kitaab ak sunna ak waxu njiit ñi ci xam-xam. Mu ne nag gannaaw loolu, aajo bu jàmp la ci xam téere yu mel ni le ci waxtu suñu waxtu bi nga xamante ne manhaju salaf làqu na ci bëre ci nit ñi, te li ko sabab mooy réer. Waaye tamit mu ne li ko sabab mooy ay nit yi nga xamante ne ñoom dikk nañu di askanale seen bopp ci manhaj salaf, fekk ñoom xamuñu ko, wala boog xam nañ ko waaye wala yattabi'uuna, duñ ko topp. Mu ne gannaaw loolu, xatta sara salafiyu mamquutan bi sababi zalik, mu ne ba kii di woote woo salafi dëgg-dëgg mu nekk ku ñu bañ ci biir nit ñi. Ngir lan? Ci dul ngir lu dul tàqatle diggante kan mooy salafi dëgg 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 ak kan mooy salafi bi nga xamante moom da koy woote woo doom. Mu ne gannaaw loolu, téere bi ñëw na ci leeral dëgg-dëgg lan mooy manhaju salaf dëgg-dëgg. Yal na Yàlla fay yiw ki ko bind, gën jaa mat ji yiw, gën jaa baax ji yiw, wa nafaa biha, mu jëriñ tamit ci téere bi nga xamante ne moom bind na ko. Kon lii moom mooy kàddu yi nga xamante ne Cheikhul Fawzan jiital na ko ci téere bi. Gannaaw loolu ñu liir al muqaddima bi nga xamante ne kii ko def mooy al muallif, kii taalif téere bi. Mu ne gannaaw loolu, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi, alhamdulillahi al-aziz al-hakim الرؤوف الرحيم الذي من رحمته الواسعة وحكمته البالغة أنه لم يترك عباده هملا، بل أرسل إليهم رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، وتكفل الله لمن اتبعهم بالهدى والنجاة والفلاح، حيث قال: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Al muallif, ki taalif téere bi, mu ne sant ñeel na Yàlla mi nga xamante ne mooy ki am kattan, mooy ki not, mooy ki am, mooy ki xereñ, mooy ki am ñeewent, waaye tamit mooy ki yërëme. Mu ne sant ñeel na ba léegi ki nga xamante ne ci yërmandeem bi yaatu bi ak xereñam bu matale, bàyyiwul jaami hamalan, boyal leen, waaye kay dafa yónni ay yonent ñu nekk ñuy bégale, waaye tamit ñuy xuppe, ngir nit ñi bañ a am lay ëllëg yowmal qiyam seen borom. Mu ne Yàlla de garantir na képp koo xamante ne topp na yonent yooyu le bil huda, ci njub, wan najaat, ak mucc, wal falaax, ak texe. Ngir Yàlla moo wax ci téereem bi mu ne: man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba. Yàlla moo wax ni képp ku jëf jëf ju sell, bi maanaa jëf bu boromam def ngir Yàlla kese, waaye tamit mu roy ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo xam góor la wala jigéen la, wa huwa mu'min nag, mu def ko ci imaan, ci ngëm, mu nekk ku gëm, kooku le fa la nuxyiyannahu xayaatan tayiba, danañ ko daal di defal dund bu teey fii ci kaw suuf, dinañ ko defal dund bu teey fii ci kaw suuf. Fa dund bu teey ci kaw suuf, borom xam-xam yi wax nañu nekkul bëri alal wala bëri doom wala bëri ay matériel aduna, waaye alxayaatu tayiba, dund bu teey ci ko, dund bu teey bi nga xamante ne Yàlla dig na ko ñenn ci ay jaamam yi, mooy lan? Inshiraaxu sadr wa tumaninatul qalb, mooy yaatub dënn ak dalub xol. Mu ne wasalaatu wasalaam ala almabuus rahmatan lil alamin wa bashiran lil muminin wa nadiran lil waanidin, arsalahu llahu bilhuda wa diini alxaq li yuzhirahu ala diini kulli walaw kariha almushrikun. Mu ne ñu ngi julli tamit, ñu ngi ñaanal mucc ki nga xamante ne Yàlla koo yónni mu nekk yërmande ngir jinni ak doomu aadama, mu nekk kuy bégale ñiy gëm, waaye tamit di xupp ñi nga xamante ñoom du ñoo fetterlu.
Yàlla yónni ko bil huda wa diinil xaq. Yàlla yónni yonent boobule, jox ko xam-xam boom njëriñ, waaye tamit xamal ko lan mooy jëf ju baax. Li yuzhirahu ala diini kulli, ngir diineem boobule féetee kaw bépp diine. Walaw karihal mushrikuun, donte bokkaalekat yi bañ nañ loolu le, ñu pexe ci ay pexe. Wa takaffala Allahu bi xifdi sabilihi bi baqaihi wa istimraarihi ila qiyami saa ala yadi taifatin ittaxadat sabila nabiyi sallallahu alayhi wa sallam nibrazan wa manhajan, wa dhalika lima axbara bihi annabiyu sallallahu alayhi wa sallam min hadith al-Mughira ibn Shu'ba walladi rawa al-Bukhari haythu qala: la tazalu taifatun min ummati zahirina hatta ya'tiya amrullahi wa hum zahirun. Mu ne gannaaw loolu le, Yàlla de garantir na ci sàmm yoonam bi, waaye tamit mu desal ko fi, mu nekk tamit luy wëy ba yowmal qiyam taxaw, mu jaarale ko ci ay loxo kuréel gi nga xamante ne ñoom du ñoo jël yoon yonent bi def ko niituwaay, waaye tamit def ko yoon bi nga xamante ne fa la ñuy jaar. Mu ne loolu mu ngi jóge ci xadiis bi nga xamante yonent bi wax na ko, al Buxaari yi génne ko ci téereem. Yonent bi mu ne alayhi salaatu wasalaam, du dañ mukk ab kuréel gi nga xamante ne moom ci sama xeet boo xamante ne du ñuy féetee kaw, am tamit seen ndimbalu borom, hatta yaati amrullah, ba yowmal qiyam jote wala ba ñoom ñu faatu, wa hum zahiruun, ñoom du ñuy féetee kaw ba léegi di am seen ndimbalu borom. Mu ne kama anna Allaha taala min tamaami adlihi wa xikmatihi wa rahmatihi annahu lam yatruk ibadahu hamala, bal arsala lahum al anbiyaa wal mursalin, fala yaxlu minhum zamanun min al azman. Mu ne niki Yàlla ci motub xereñam ak manduteem ak yërmandeem, bàyyiwul jaam yi boyal leen, waaye daf leen yónni, dafa yónni ci ñoom ay yonent, ba tax na amul benn jamono ci jamono yi lu dul da nga fay fekk yonent yooyu la. Mu ne fa kadalika fa inna Allaha azza wa jal indama arada kawnan wa shar'an an yakuna alislaamu huwa xaatamu al adyan li yabqa xujjatan ala alxalq wa rahmatan lil ibad, fa inna Allaha taala taxqiqan li dhalik qada shar'an wa kawnan bi baqaa'i taifatin taqumu bi diinillah wa takunu xujjatan lillahi ala alxalq. Mu ne gannaaw loolu, niki Yàlla bii mu buggee ci diine ak aduna, islaam nekk diine bi nga xamante ne mooy mujj ci diine yi, ngir mu def fi nekk lay ci kaw jaami, waaye tamit nekk yërmande ñeel jaami. Mu ne Yàlla ngir amal loolu le dafa dogal tamit kawnan wa shar'an, dafa dogal tamit ci diini ak aduna bi baqaa'i taifatin taqumu bi diinillah, dafa dogal tamit def gum fii def kuréel gi nga xamante ne ñoom dañuy taxawee diin Yàlla ci kaw suuf, ñu nekk lay ci kaw nit ñi, ñu nekk lay ci kaw nit ñi, waaye tamit ñuy seede keneen ku dul ñoom yowmal qiyam. Wa taamalu ala xifzi diini, ñuy jëfe ci sàmm diine, wa tujahidu fi sabilihi hatta yaati amrullahi wa hum ala zalik, waaye tamit ñuy jaayante di jihaad ci yoonu Yàlla ba faatu dikkal leen wala ba yowmal qiyam jege. Kuréel googule wa hum ahlu sunna wal jamaa, mooy ahlu sunna wal jamaa. Kuréel googule ba léegi bu neexee nga tuddee ahlul xadis, bu neexee ba léegi nga tuddee leen asxaabul manhaj as salafi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy teg seen tànk dox ci yoon gi nga xamante ne ñi leen jiitu woon ci lañ nekkoon. Mu ne li ahamiyati hada al mawdu fi bayaani wa tajliyati manhaji hadihi taifa al manhaji salafi, wa li bayaani alxaaja almaassa lahu fi najaati al umma wa tamkiniha wa dafi shururi wal fitan anha. Mu ne ngir am solo tomb bi nga xamante ne moom lañu ci lañ jëm ci leeral dëgg-dëgg manhaj salafi mooy lan, waaye tamit ngir aajo leeral aajo bu jàmp bi nga xamante ne dafay dellu ci xam manhaj bi, ngir lan? Ngir xeet bi seen texe ak ñu am dëgër laay fii ci kaw suuf, ak tamit Yàlla dàqal leen ay lor ak i fitna yépp, mu ngi dellu ci xam manhaj bi. Wa xaasatan fi hadihi al azmina allati takaalabat alayha alfitan min kulli xadabin wa saw, rawatina jamono bi nga xamante ne ay fitna dafa sànneeku ci kaw xeet bi, bàyyeekoo ci bépp wàll.
Mu ne looloo tax mu bëgg bind téere ci manhaj bi nga xamante ne moom mu ngi bàyyeekoo fa Yàlla azza wa jal, dimbali koo Yàlla, di ñaan Yàlla njub ak ixlaas ci wax ak jëf. Mu ne téere bii nag moom xaaj na ko ci xaaj yi. Al muqaddima li mu jiital, mu ne jiital boobule dana ci leeral lan ahamiyata hada al mawdu, mooy am solo tomb bi. Buntu bu njëkk bi muy ubbi gannaaw loolu mooy waxe xamale nashatul manhaji salafi yi, mooy manhaj salafi kan la door ak kañ la tàmbale. Ñaareel buntu bi li muy wax mooy maraxilul manhaj as salafi yi, mooy wax étape ak jaaruwaay yi nga xamante ne manhaj bi ci la jaar, moom la jaar. Mu ne loolu dana ko delloo ci ñaari mbir, dana ñëw ci kanam. Ñetteelu faslu bi mooy istimdaadul manhaj salafi, mooy wax al manhaj salafi fan lay tibbee, fan lay rootee lépp loo xamante ne ci ay pas-pas la jëm, wala ay jaamu Yàlla, wala bokk ay jëflante. Arrabiu, mu ne mu ngi jëm ci xasaisul manhaj salafi, wax xeetu jagleel yi nga xamante ne jagleel nañ ko manhaj bi. Alxaamisu baraatul manhaj salafi min baadi mudda'ihi wa hum laysu minhu, leeral manhaju salafi dañ bu mu dañ ba set wecc ci képp koo xamante ne ci ñi nga xamante ne ñu ngi askanal seen bopp ci manhaj boobu rek fekk bokkuñu ci. Mu ne li muy mujjee nag tëjee téere bi mooy yenn ci ay ndénkaan yi nga xamante ne mu ngi koy dénk bépp doomu aadama digganteem ak manhaj bi. Mu ne gannaaw loolu, fa asalu Allah azza wa jal an yansura diinahu wa sunnata nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam, wa an yarzuqana al ilma annafi wal amala salih, wa an yusabbitana ala sunna wa ma kaana alayhi salaful umma. Mu ne gannaaw loolu maa ngi ñaan Yàlla mu dimbali diineem ji ak dimbali tamit sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wërsëgal ñu xam-xam bu am njëriñ ak jëf ju baax, mu saxal ñu ci sunna ak lépp loo xamante ne ñi jiitu woon ci saxaaba yi ak ñi leen toppoon ci lu ñu newoon. Mu ne gannaaw loolu, wala yasauni baada shukrillah azza wa jal ala ihsanihi wa tawfiqi illa an ataqaddama bi shukr wal irfan li cheikhay maa li cheikh al alamatu docteur Salih ibn Fawzan al Fawzan. Mu ne gannaaw loolu du mën lu dul gannaaw bi mu santee Yàlla ci lan, ci njëkkam ak dëppale bi mu ko dëppale ci téere bi, mu jiitalal lan delloo njukkal ñaari sëriñam yi, mooy Al Fawzan ak Cheikh Rabi, yal na Yàlla sa sàmm ñoom ñaar. Mu ne ci lan, ci nafar bi ñu nafar téere bi ñoom ñaar, waaye tamit wa ibdaa il mulaxadat alayha wallati istafadtu minha kasiran. Mu ne mu ngi leen di gërëm ñoom ñaar ci nafar bu ñu nafar téere bi ak tamit feeñal bi ñu ci feeñal leen ci ay gendeeku. Mu ne moom ci bopp njëriñu ci lu bëree bëri bëri. Wa axadtuha bi ayni al itibar wa wadatuha fi mahalliha fa jazahum allahu xayran. Mu ne mu ngi leen di sant ñoom ñaar ci gendeeku yi nga xam ne gendeeku nañ ko ci nafar bi ñu nafar téere bi. Mu ne gendeeku yooyu ne bàyyi na ko xel bu baax, ba tax na delloo na yépp ci palaasam. Mu ngi leen di ñaanal Yàlla azza wa jal yiw, waaye tamit mu barkeel seen dund. Wa jamaana wa iyaahum fi lfirdawsi al a'la maa nabiyina wa siddiqin wa shuhadaai wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa. Mu ne Yàlla nañ Yàlla boole ñun ak ñoom ñëpp ci firdaws bi gën a kawe, ànd ak yonent yi ak ñi dëggu ñi ak ñi shahid ak ñi yiw ñi, ak moo baax ñooñu le ci àndandoo. Kon lii mooy, mbokk yi, ñaari muqaddima yi nga xamante ne ki ko njëkk def mooy taqdim Cheikhul Fawzan xafidahullah. Ñaareel bi tamit mooy moom mi taalif téere bi, Yàlla na ko Yàlla sàmm, muqaddima bi mu jiite. Bunt bi njëkk bi mu ubbi ci téere bi mooy lan? Waxoon nañ ko, mooy wax nashatul manhaji salafi, mooy wax al manhaju salafi kañ la door ak kañ la tàmbale. Mu ne inna al manhaj salafiya hiya imtidaadun li sabili al anbiyaai wal mursalin munzu an amara allahu al jinna wal ins bi ibadatihi. Manhaju salafi mu ngi door lan la? Ab yeggali la, ab yeggali la, continuer la yoonu kan? Yoonu yonent yi. Depuis bi Yàlla sàkkee jinni ak doomu aadama, mu digal leen ngir ñu daal di koy jaam.
Al manhaju salafi fii la door. Kañ la door? Mu ngi dooree bi Yàlla sàkkee jinne ak doomu Aadama, mu digal leen ngir ñu daldi koy jaam. Fa inna Allaha taala xalaqa Aadama wa zawjah wa awjadahuma fi ljanna wa awsaahuma ixtibaaran wa ibtilaan bi adami al akl min shajaratin fi ljanna wa xazzarahuma min taati shaytan, walakin alshaytan azallahuma xatta akala minha, fa kanat annatijatu an uhbita ila al ard. Kon Yàlla azza wa jal dafa sàkk suñu maam Aadam ak soxnaam ci biir aljanna, mu dénk leen tamit ci nattu leen ak seetlu leen ci ñàkk lekk benn garab bu nekk woon foofule ci biir aljanna, waaye tamit mu moytandikuloo leen ci topp seytaan. Waaye seytaane fakkasta leen ñoom ñaar ba daldi ñu mu ne ba daldi ba ñu daldi lekk garab googule. Waaye résultat bi lan la mujj nekk? An uhbita ila al ard, Yàlla wàccee leen ñoom ñaar ci kaw suuf. Mu ne fa aqarra bi zanbihima wastaghfara rabbahuma wa taaba ilayhi fa taaba Allahu alayhima. Mu ne gannaaw loolu Aadama ak soxnaam ñu daal di nangu bàkkaar boobu la ñu def, ñu jéggalu seen borom, tuub, seen borom tamit jéggal leen, seen borom tamit jéggal leen. Mu ne summa awjada Allahu taala min sulbihima zurriyatahuma wa axada alayhima al ahd wa hum fi zohri abihim Adam wa fi zuhuri abaihim an yabudu Allaha waxdahu la sharika lah. Gannaaw loolu le Yàlla daal di amal seen njaboot seen ndigg ñoom ñaar ñooñu le, waaye tamit mu daal di kóllërante ak njabootu Aadam, fekk ñoom ñu nekk seen ndigg baay ak seen ndigg papa yi, ci lan? Ci ñu jaamu Yàlla bañ koo bokkaale ak dara. Yàlla kóllërante ak njabootu Aadam ci ñu daal di koy jaamu bañ koo bokkaale ak dara bi mu wàccee Aadama ak soxnaam fii ci kaw suuf. Mu ne looloo tax yonent Yàlla nettali alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi nga xamante ne rawaahu ash-shaykhaan, mu ne yuqaalu lirrajuli min ahli nnaar yawma alqiyaama: araayta law kaana laka ma ala al ardi min cheyin akunta muftadiyan bih? Qaala fa yaqulu naam. Qaala fa yaqulu qad aradtu minka ahwana min dhalik, qad axadtu alayka fi dahri Adam an la tushrika bi shay'an fa abayta illa an tushrika bi. Yonent bi wax na ci xadis mu ne danañu wax kenn ci ñi nga xamante ne ñoom ay nitu safar la ñuy nekk. Lan lañ koy wax? Liñ koy wax mooy ndax tey jii tey boo amoon aduna ak lépp nekk ci biiram, boo moomoon tey aduna ak lépp nekk ci biiram, akunta muftadiyan bi, ndax nangu nga ko joxe ngir jotee ci sa bakken ngir mucc bi maanaam, ndax tey jii tey boo moomoon aduna yépp ndax pare nga pour joxe ko mucc? Fa yaqulu naam, mu ni aha kay. Ñu ne ko namoon nañ ci yow lu gën a néew lii, bëggoon nañ ci yow lu gën a néew lii. Lu gën a néew loolu mooy lan? Mu ne namoon nañ ci yow ci lu gën a néew lii, kóllërante woon nañ ak yow bii nga nekkee ci ndigg Aadam ci bul bokkaale sa boroom ak dara, waaye fa abayta illa an tushrika bi, waaye nga bañ lu dul ni da nga bokkaale sa borom. Mu ne wa qad zalla al ibadu ala hada al mithaq wa ala tawxidillah ashrata qurun xatta ijtalathum alshayatin an dhalik wa xarafathum an altawxid. Mu ne ci lii la jaam yi woyoon ci kóllëre bi, bi maanaam ban kóllëre? Ci jaamu Yàlla bañ koo bokkaale ak dara. Ci lii la ñu woy ashrata qurun, lu tolloog 10 siècle, ba seytaane fakkastal nit ñi, mooy loo leen yoonu tawxiid. Kama qaala sallallahu alayhi wa sallam, inni ci xadis bi nga xamante ne alxadis qudsi: inni xalaqtu ibadi xunafaa kullahum wa innahum atathum shayatin fa adallathum an diinihim wa xarramat alayhim ma ahlaltu lahum. Mu ne Yàlla dafa wax ci xadis qudsi: Ni sama jaam yi de sàkk naa leen ci ban melokaan? Ci melokaan bi nga xamante ne du ñuy mën a nangu lépp loo xamante ne tawxiid la, waaye tamit bàyyi lépp loo xamante ne shirk la. Waaye lan? Atathumu shayatin, waaye shayatin yi dikkal ne leen, shayatin ins ak jinn, ñu daal di leen réeral seen diine, waaye xaraamal ci ñoom li Yàlla dagaloon ci ñoom. Gannaaw loolu mu ne arsala Allahu ar-rusula alayhim salaatu wasalaam li ibadihi li yuzakkiruhum bi hadha al-mithaq wa yunziruhum wa yubashiruhum. Fa gannaaw loolu, gannaaw bi Yàlla wàccee Aadam fi ci kaw suuf, gannaaw bi Yàlla azza wa jal wàccee Aadam fi ci kaw suuf, wax nañ ni defoon nañu ay 10 siècle fii ci kaw suuf, shirk amul, bokkaale Yàlla amul, ba seytaane dikk ak pexeem, comme niñ ko xamee ci xawmu Nuux, ba soppi seen diine. Mu ne gannaaw loolu le la Yàlla tàmbale di yónni ay yonent ngir lan? Li yuzakkiruhum bi hada al mithaq, ngir yonent yi di fàttali nit ñi kóllërante, kóllëre bi nga xamante ne kóllërante woon nañ ko ak seen borom ci jaamu ko, bañ ko bokkaale ak dara. Wa hakaza istamarra irsaalu rusul alayhim salaatu wasalaam li umamihim. Naka nii la wëyee di continuer yónni bi nga xamante ne Yàlla yónni na ko ay yonent. Kullama jaat ummatan rasuluha kazzabu, saa yonent dikkalee benn xeet, kazzabu, ñu daal di koy weddi. Hatta baasa Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla mujj yónni yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te mu ngi ko yónni jamono bi nga xamante ne fal ardu qad ghashiyatha zulmatul kufr wal jahl wal inaad wa qad istawla alayha aimmatul kufr wa asakirul fasad. Mu ne Yàlla mu ngi ko yónni ci jamono bi nga xamante ne réer ak lëndëm lëndëm dafa muuroon suuf ak kéeféer ak féttërlu, waaye tamit mu daal di noot ci kaw suuf ay njiit ci kéeféer ak ay aram yi nga xamante ne ñoom ay yàqat lañu. Waaye fa anzara sallallahu alayhi wa sallam wa bashara wa abda wa aada fi bayaani xaqillahi ala ibadi. Waaye yonent bi alayhi salaam mu bégale, seede, xamale, dellu ci leeral aqu Yàlla ci kaw jaam. Wa anzala Allahu alayhi alquran alladi yuwaddixu Allahu fi annahu ma xalaqa alxalq illa li tawxidihi. Yàlla wàccee ci yonent Yàlla Muhammad alquran bi nga xamante ne dafa ñëw di leeral ni Yàlla sàkkul jaam yi lu dul ñu daal di koy kennal ci jaamu. Wa qaala azza wa jal: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Loolu la Yàlla wax, mu ne amalul, sàkkul jinne ak doomu aadama lu dul ngir ñu daal di koy kennal ci jaamu. Waaye tamit wa annahu ma arsala rusula illa li daawati al ibad li taxqiqi. Waaye tamit yónniwul yonent yi lu dul ñu daal di wéral lan? Woo nit ñi ci tawxiid, woo nit ñi ci kennal Yàlla azza wa jal. Kama qala taala: wa laqad baasna fi kulli ummatin rasulan an ibudu llah wajtanibu taaxut. Mu ne comme Yàlla ni mu waxee ci téeram bi le ni amul benn xeet bu jaar fi ci kaw suuf lu dul xeet boobule yónniñ ci moom yonent. Yonent boobule lu muy wax ay nitam? Ubudullah, bi maanaa waxidullah, kennal leen Yàlla ci jaam. Wajtanibu taaxut, ngeen bàyyi, ngeen sore lépp loo xamante ne ñu ngi koy jaamul fi Yàlla. Mu ne fa saara sallallahu alayhi wa sallam xayaatahu kullaha fi Makka wal Madina yad'u ila tawxid wa yundiru qawma wa yab'asu assaraya wal kutuba wa yursilu asxaaba lil amsar xatta akmala Allahu bihi ddin wa atamma bihi nicma wa taraka ummatahu ala almahajjati albayda leyluha ka nahaariha la yazigu anha illa halik. Mu ne naka noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dundam yépp ci Makka ak Madina mu ngi ko def ci woote ci tawxiid, muy xupp ay nitam, di yónni ay armée ak i téere, waaye tamit di yónni as saxaaba ci dëkk yi ba Yàlla matal diineem, matal tamit ay xéewalam, ñu bàyyi xeet gi ci yoon bu leer nañ, guddi ak bëccëg moo ci yem, du ko bàyyi, du ko moy, lu dul ki nar a alku, lu dul ki nar a alku. Fa gannaaw loolu mu ne bu nekkee diine ji léegi mat na, Du def lu dul lan bi maanaa ñaax nit ñi ci lan? Ci ngoy ci kitaab ak sunna, ci jàpp-jàpp bu dëgër ci kitaab ak sunna. Mu rotal gannaaw loolu xadis al Irbaad ibn Saariya bi ñu xam ñun ñëpp, bi mu waxee ni waazana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mawizatan zarafat minha aluyun wajilat minha alqulub, fa qulna ya rasulallah inna hadihi la mawizatu muwaddi fa awsina. Yonent bi waar nañu waaraate bi nga xamante ne rongañ tuuru na ci, waaye tamit xol yi tiitee na ci. Ñu ne yonent bi, waaraate bi de waaraate kuy tàggatoo la, dénkuñu. Yonent bi mu ne usikum bi taqwallah. Alxadis. Mu ne ci xadis bii ni yaqulu imam Ash-Shatibiyu, da ciy wax mu ne wa sabata Ash-Shatibiyu rahimahullah dafa wax ci xadis bi al-Irbaad ibn Saariya, mu ne wa sabata anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam lam yamut hatta ata bi bayani jamii ma yuxtaaju ilayhi fi amri ddin wa dunya, wa hada la muxaalifa alayhi min ahli sunna. Fa ida kaana kadalik falmubtadiu innama maxsulu qawlihi bilisani xaalihi aw maqaalihi anna alshariata lam tatim wa annahu baqiya minha ashyaau yajibu aw yustahabu istidrakuha, liannahu law kaana mu'taqidan likamaliha wa tamamiha min kulli wajhin lam yabtadi wala stadraka alayha, wa qailu hada dallun an sirati almustaqim. Mu ne Shaatibi wax na ni sax na ni yonente bi alayhi salaam faatuwul lu dul indi na, leeral na lépp loo xamante ne soxla nañ ko ci wàllu diini ak àdduna. Loolu ahlu sunna wuute wuñ ci. Kon boo bu nekkee ki nga xamante ne dafay sos, dafay indi ay bidaa, fa kooku le li ñuy déggee ci waxam, waaye tamit li ñuy jàngee ci melokaanam ci biti, mooy sharia bii nii matul, ni des na ay mbir yi nga xamante ne dafa war wala boog dañ koo sopp, mbir yooyu le des koy dabaatal, ngir bu nekkee ni dafa façon ni sharia bi mat na ci bépp anam, du sos waaye tamit du dabaatal benn mbir. Mu ne kàddu googu le du ko wax lu dul koo xamante ne moom dafa réer, dafa sànq, bàyyi yoon bi nga xamante ne moom dafa jub. Mu ne summa baada rasul sallallahu alayhi wa sallam saara ala tariqihi xulafaauhu arrachidun, kama qala taala: qul hadihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittabaani. Gannaaw loolu yonent bi mu fi jóge, alxulafa ñi ko wutu woon ci xilaafa bi, mu ne ci yoon bi lu nekkoon ñoom it. Mooy ban yoon? Mooy yoon bi ñu waxoon sànq ni yonent bi dundam yépp Makka ak Madina daf koo defoon ci lan? Ci woote ci tawxiid. Mu ne ñoom ñooñu le tamassaku bi wasiyati, mu ne gannaaw loolu le tamassaku bi wasiyati nabiyihim wa addu ala kitaabillahi bi nawajizihim wa jahadu fi llahi haqqa jihaadih wantasharu fi l amsar yuallimuuna annaasa kitaaba rabbihim wa sunnata nabiyihim wa kaanu kama qala anhum alayhi salatu wasalaam: xayru ummati qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Mu ne as-sahaaba gannaaw loolu ñoom it ci ndénkaane yonent boobule lu ñu ngoyoon jàpp ci bi, maanaam mu ne ñu jàpp ci téere Yàlla bi jàppin bu dëgër, ñu jaayante tamit jihaad ci yoonu Yàlla, ñu wasaa tamit tasaaroo ci biir dëkk yi di xamal nit ñi seen téere borom ak seen sunna yonent, comme ni yonent bi wax ci ñoom ni xeet bu gën ci xeet yi mooy siècle bi mu dund, topp ñi ci togu, topp ñi ci tegu. Ci loolu gannaaw loolu le la rotal waxu imam Ahmed ci lu jëm ci lii ngir wane taxawaay bi nga xamante ne junjoon na ko ci lu weesu. Mu ne qaala imam Ahmed rahimahullah: wa diinu innama huwa kitaabullahi wa athaarun wa sunan wa riwayatun sihah an istiqat bil axbaari alsaxixati alqawiyati almaarufa yusaddiqu baaduha baadan xatta yantahiya dalika ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabihi radiyallahu anhum wa taabiina wa taabii taabiin. Mu ne imam Ahmed mu ne diine yépp lan la? Téere Yàlla bi la, alquranul karim ak ay ahadis yu wér, yu dëgër, yu ñu xam, yu yenn yi di dëgëral yeneen ñi, ba loolu la jeexee ci yonente bi alayhi salaatu salaam ak i saxaabaam ak ñi topp seen gannaaw ak ñi topp ci ñi topp ci ñoom.
Mu ne fa hada huwa almanhaju alxaq alladi irtadaahu li ibadihi. Mu ne lii mooy manhaj dëgg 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 bi nga xamante ne Yàlla tànnal na ko kan? Jaamam yi. Wa huwa manhaju ahli sunna wal jamaa wa manhaju taifati almansura wal firqatu naajiya, al manhaju salafiyi. Lii mooy manhaj kuréel gi nga xamante ne ñoom ñooy kuréel gi ñu di bi Yàlla di dimbali, waaye tamit mooy manhaj kuréel gi nga xamante ne ñoom ñooy mucc ci àdduna ci ay bida, waaye tamit mucc ci àllaaxira ci safara. Manhaj boobu mu ne wa huwa diinu islami alxanif. Al manhaju salafi mu ne mooy lan? Huwa diinu islami alxanif, mooy diinu islam bi nga xamante ne moom dafa bàyyi sore lépp loo xamante ne shirk la, jëm ci lépp loo xamante ne tawxid la. Wal fitratu allati fatara Allahu alayha al ibad. Mu ne lii mooy al manhaju salafi. Mooy lan? Imtidaad sabilul anbiyaai wal mursalin, mooy ab yeggali yoonu kan? Yoonu yonent. Mu ne gannaaw loolu, inna min al masail allati yahtamu biha al manhaju salafiyu masailu arbaa, wallati xaalafa fiha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ahla aljahiliya, wa fiha xifdu ddin wa dunya. Mu ne gannaaw loolu bokk na ci masail yi nga xamante ne manhaj bii ni da ko yittewoo dëgg dëgg yittewoo, dafay dellu ci ñeent. Mu ne bokk na ci masail yi nga xamante ne haadal manhaj da koy yittewoo, da koy yox yitte bu mag, wala boog waxal mooy ñeenti masail yi nga xamante ne amaan moo jiitu. Waaye tamit mu ne yonent bi wuute ci ceddo gi fi nekkoon ngir lan? Ngir masail yi daf cee nekk lan? Sàmm diine ak sàmm àdduna. Ñeenti masail yahtamu biha almanhaju salafiyu. Almasalatu alula, ixlaasu diin lillahi waxdah la sharika lah. Hada almanhaj mbokk yi, lu muy njëkk yittewoo mooy lii. Tomb bi lay njëkk lijjanti balaa moo jéggi dem feneen. Mooy lan? Ixlaasu diin waxdahu la sharika lah. Maa huwa ixlaasu diin? Ixlaasu diin waxdahu la sharika lah mooy lan? Mooy tarku shirk wa ifraadu llahi jalla wa ala bil ibada, bàyyi bokkaale Yàlla, waaye tamit kennal Yàlla ci bépp xeetu jaam. Wa hada aslul usul wa qaidatu diin. Lii mooy cosaan bi gën a cosaanu ci usul yi, waaye tamit mooy fondement diine bi. Maanaam manhaju salafi lii lay njëkk teewoo balaa leneen: bàyyi shirk jëm ci tawxid. Wa hada huwa almu'tarak bayna al anbiyaai wa bayna al umam. Ngir lan? Masala bi moo indi woon xare ak xiiroo ak ŋaayoo diggante kan? Diggante yonent yi ak seeni xeet. Fal anbiyaau yuriduuna an yusaxihu hada al asl alladi xalaqa Allahu alxalq min ajlih. Ngir lan? Yonent yi du ñoo ñëwoon ngir lan? Ngir delloo nit ñi ci mbir mi, wéral hada al asl, mu daal di wér ci nit ñi, nit ñi daal di koy bañ. Waaye tamit wa rabata saadatahum bi, du ñoo ñëwoon ngir fàttale nit ñi hada al mithaq, kóllëre gi, kama qala taala: inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq fa'budillaha muxlisan lahu din, ala lillahi din alxaalis. Yàlla mu ne inna anzalna ilayka alkitab. Yàlla mu ne yow Muhammad, anzalna ilayka alkitab, ñoo wàccee ci yow alkitab. Kitaab bi nga xamante ne moom dafa làmboo lan? Axbaar, bépp xabar bu dëggu, waaye tamit bépp jaamu Yàlla bu sell, bépp jikko bu kawe. Anzalna ilayka alkitab bil xaq. Lan moo tax anzalna ilayka alkitab? Buñ ko wàccee ci yow, lan moo ciy tegu? Anzalna ilayka alkitab, kon boog fa abudillah, jaamul sa borom, jaamul sa borom. Nan ngay jaamoo sa borom? Muxlisan lahu diin, muxlisan lahu diin.
Ala lillahi diinul xaalis. Yàlla azza wa jal du nangu benn wax wala benn jëf lu dul dafa fekk ni loolu le dafa sell ngir Yàlla kese. Ngir lan? Wa laysa al muhim, li am solo nekkul ni al insaan yusalli, yasuumu wa yaxuj wa yuksir min al ibadat. Li am solo dëgg nekkul nit ki muy julli, muy woor, muy aj, muy bëri ay jaamu Yàlla muy def. Loolu nekkul li am solo. Fal muhim al ixlaas. Li am solo mooy ixlaas, bi maanaa bàyyi shirk ak kenn Yàlla fi jaamu. Fa qalilun ma al ixlaas xayrun min kasirin ma adami al ixlaas. Lu néew lu sell lu am ixlaas moo gën fuuf lu bëre te sellul. Wa maana al ixlaas, ixlaas mooy lan? Wax nañu ko sànq. Al ixlaas mooy tarku shirk, mooy bàyyi bokkaale, waaye tamit kennal Yàlla ci jaamu. Moo tax jaamu kenn yeewu ci doomu aadama yi wala ci malaaka yi, ak ngëneelam lu mu kawe, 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 kawe. Moo tax ixlaas bu tuuti moo gën fuuf lu bëre, bëre, bëre te àndut ak ixlaas. Fa ñun ñëpp xam nañu xadis al bitaqa li Yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam ni yub'as rajulun yawma alqiyama wa tu'radu alayhi a'maluhu maktuba fi sijillat, kullu sijilin minha madda albasar mamlu'a bisayyi'at. Ni yawma alqiyama Yàlla dana dekkil ab nit, ñu daldi koy gaaral ay jëfam, jëf yi ñu bind ko ci ay këyit, këyit yoo xamante ne bu ci nekk mu ngi toll waa ji bëtam fi mu toll, waaye mamlu'a bi sayyi'at, fees dell ak i bakkaar. Ñu ne ko: ndax am nga xasana, ndax am nga lu baax yow, ndax am nga xasana, am nga lu baax? Mu ne lan? Déedéet, amul. Gannaaw loolu ñu ne ko: aha kay, am nga benn xasana. Ñu génneel ko benn bitaaqa, carte bu ñu bind laa ilaha illa Allah, ñu teg ko ci balance, ñu teg yeneen këyit yëpp ci balance, fa rajaxat bi jamii sijillat. Carte boobule daal di rotal, daaneel lan? Këyitam yooyu yëpp. Kon loolu le lu muy wane mooy al ixlaas, lu mu tuuti, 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 dafay indil jaam bi mucc, dafay indil tamit jaam bi lan? Ay ñaawteefam, Yàlla daal di ko koy jéggal. Waaw. Kon lii mooy masala bi jiitu bi nga xamante ne al manhaju salafi da ko yittewoo, mbokki. Mooy lan? Ixlaasu diin lillahi waxdahu la sharika lah. Bàyyi shirk sa bopp, waaye tamit nga jéem koo bàyyiloo ñeneen. Nga taxaw temm ci jaamu Yàlla, kennal ko ci jaamu, waaye tamit nga jéem a taxaw temm ci tamit ñii la wër ñu am taxawaay boobule. Moo tax gannaaw loolu mu ne, wa qala taala: wa ma umiru illa liyabudu Allah muxlisina lahu diin xunafaa wa yuqimu salata wa yutu zaka wa zalika diinul qayima. Yàlla mu ne, wa ma umiru, digaluñu nit ñi, fi jamii sharai, ci lépp ci sharia, lan? Illa li yabudu Allah muxlisina lahu diin, lu dul ñu jaamu Yàlla, kennal ko ci jaamu gi, xunafaa, ñu daal di sore, mooy bàyyi lépp loo xamante ne bokkaale la, taxawal julli, joxe azaka, wa zalika diinul qayima, wa zalika diinul qayima. Lii mooy diine bi nga xamante ne moom dafa jub, bi jëmale fan? Bi jëmale biir aljanna. Moo tax diin boo xamante ne amul lii, diin boo xamante ne amul lii, ngir Yàlla lu muy wax ni lan? Ibada maal ixlaas ak lan? Sola, zaka, wa zalika diinul qayima. Loolu mooy diin bu yóbbee nit boo xamante ne moom dafa jub, te fu mu yem ak yow, fu muy jeexalee ak yow mooy biir janna. Bépp diin boo xamante ne amul ixlaas, amul ixlaas, shirk, amul sola, amul zaka, diin la, waaye fu mu jëmale nitam naa. Loolu moom dafa war a leer. Diin boo xamante ne amul tawxiid, diin boo xamante ne lu mu lalu ci shirk, fa diin boo xamante ne lu mu lalu ci màggal ay baay ak maam, al aba wal ajdad, diin boo xamante ne lu mu lalu mooy jël aqu Yàlla azza wa jal jox ko ay baay ak maam, fa loolu diin la boo xamante ne fu mu jëmale nit mooy niiraan.
Diin la boo xamante ne fu mu jëmale nit mooy naam. Kon mbokk yi, ñu jàpp al masalatul ula, masala bi jiitu ci manhaj bi mooy lan? Ixlaasu diin, mbokk yi. Mooy lan? Ixlaasu diin, tawxiid, shirk. Du ñu teg suñu tànk feneen, du ñu jéggi fii teg suñu tànk feneen, déedéet. Ci lépp nag, moo xam ci jàng la, moo xam ci jàng la, wala moo xam ci daawa la, wala moo xam ci lu mu mënti nekk. Ixlaasu diin awalan, waxdahu la sharika la, balaa ñoo jéggi foofu dem feneen. Al masalatu thaniya, mu ne al amru bil ijtimaa fi diin wa nahyi an tafarruq. Wala boog sax balaa loolu, ñeenti masala yi nga xamante ne ñëpp dëppoo nañ ni al manhaj salafi yi moom lay njëkk yittewoo balaa dara. Yow mbokk mi, nattal nga xool lii la wër, nit ñi fan lañ ci toll. Bi maanaam lii la wër ci lan? Nattal nga xool lii la wër ci nit ñi tuddee jamono bi ay docteur, dañu am ay doctorat wala ay licence wala ay magistère, wala ñu ngi génnee fii wala ñu ngi génnee fële, wala ay duwaat lañu, wala ay borom xam-xam lañu. Natt leen ci lan? Ci masail yi. Fa gannaaw loolu yow yaay atte, gannaaw loolu yow yaay atte ngir ñooñu le teg nañ seen tànk ci manhaj salafi bi wala feneen lañ teg seen tànk, wala feneen lañ teg seen tànk. Moo tax waxoon nañ la ni masala bu njëkk mooy lan? Li muy teewoo tawxiid ak shirk. Ndax gis nga jamono bi ak dakaatiir ñi am doctorat ak i licence ak yeneen mbir ñu teewoo haadil masala? Ndax gis nga ko? Ndax gis nga tey jii tey ci jàkk yi nekk ci dëkk bi ñu koy tuddee masjid sunna ak i mbir di wax ni ñoom ñooy duwaat yi, ndax gis nga tey jii tey ñu jéem a taasiis haadil masala si nit ñi? Ndax gis nga benn si jàkk yi ñu tuddee tey ay duwaat ñoo ci nekk, ñiy jàngale alqawaidul arba, wala ñiy jàngale nawaqidul islam, wala ñiy jàngale kitaabu tawxid wal usul salaasa, mu nekk barnaamij boo xamante ne day wëy ñu nekk ci di ci yar shabaab yi? Ndax gis nga ko fi? Ndax gis nga ñii di xutba ci kaw minbar yi ci jàkk yi ñu tuddee sunna ak salafiya, ñi yittewoo ci wax nit ñi tawxiid ak wax nit ñi shirk? Fa li ñu njëkk a wax mooy masala bii nii dañ koo wet, bàyyi nañ ko. Ñaareel mooy al amru bil ijtima fi diin wa nahyi ani tafarruq, mooy digale lan? Booloo, waaye tamit tere lan? Tàqalikoo. Booloo ak tàqalikoo, booloo ak tàqalikoo. Li ñuy njëkk a wax fii mooy fala yajuuzu lil muslimin an yatafarraqu fi diinihim, bi maanaam jullit ñi daganul ci ñoom ñu daal di tàqalikoo seen diine, ndax loolu daganul. Bal yajibu an yakunu ummatan waxida. Lii war mooy jullit ñi nekk benn xeet. Yajibu an yakunu ummatan waxidatan, waaye ci lan? Ala tawxid. Dajaloo ci lan lay nekk? Ci tawxid lay amee. Al amru bil ijtima dafay amee ci tawxid, da ngay boole nit ñi ci tawxid ak kitaab ak sunna. Waaye munoo woo nit ñi ci ay stade comme niñ koy gisee jamono bi, nga woo ñëpp, nga woo suufi, nga woo tabliix yi, nga woo ixwaan yi, woo ñëpp ci benn stade, ngir dajale leen ci diine. Loolu du dajale. Lan moo tax du dajale? Ngir Yàlla dafa wax: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Na ngeen ngoy yéen ñëpp bi hablillah. Hablillah bi maanaa lan? Alkitab wa sunna. Bi hablillah ci tawxid ak sunna. Bi maanaa tawxid ak sunna moom moo mën dajale, moom moo mën dajale, ngir yonent bi ci la dajale woon. Waaye leneen lu dul loolu le mënta dajale. Mënoo dajale suufi, dajale ixwaan yi, dajale tabliix yi, dajale ñëpp ci stade di wax ni da ngay dimbali diine, da ngay dimbale salafiya. Loolu salafiya la.
Salafiya buy dajale kuréel yépp di wax ni lii mooy njiit ci salafiya. Yàlla mu ne azza wa jal: inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shi'an lasta minhum fi shay. Ñii nga xamante ne ñoom seen diine duñ cee teqali ko, moo xam yahudi, nasraani, majuusi, ixwaani, tabliigi, suufi, lasta minhum fi shay, lasta minhum fi shay wa laysu minka, bokkoo ci ñoom ci lenn, waaye ñoom it bokkuñ ci yow. Kon ci lan ngeen di booloo? Ci lan ngeen di booloo? Ci lan la ñuy booloo? Kii di jaamu ay xubuur, kii di jaamu ay baayam ak maamam, kii di jël àqu doomu aadama di ko jox ay maamam ak baayam ak ahlu baladam, waa dëkkam, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ngeen bëgg a booloo. Ci lan ngeen di booloo? Al masalatu thalitha: al amru bis-sam'i wa taa liman ta'ammara alayna walaw kaana abdan xabashiyan. Ñetteelu masala bi nga xamante ne mën bi da ko yittewoo mooy lan? Dégg ak topp ci ñi nga xamante ne dañoo falu suñu kaw, ci ñi nga xamante ne duñoo falu suñu kaw, yor suñu mbiru àdduna, yor suñu mbiru àdduna. Ngir dégg ak topp ñi nga xamante ne ñoom du ñoo falu suñu kaw, fa loolu le asl la ci usul ahli sunna wal jamaa. Am na ay masaayil yi nga xamante ne yépp yu ciy dellu, donte nekk ñu fi pour di xóotal ci masaayil yooyu le, waaye li ñuy wax foofu mooy ki ñuy déggal ak ki ñuy topp, ki ñuy déggal ak ki ñuy topp, kooku mooy kii falu ak nu mu mënti falo, ak nu mu mënti falo, moo xam dañ koo tànn wala moo xam moom ci boppam moo yëkkati jox keneen, wala moo xam dafa jël ay ngànnaay ba yegg ci kaw, ak nu mu mënti falo. Ki ñuy déggal, ki ñuy toppal mooy lan? Kii falu nekk charte bi, maanaam mu nekk muslim, mu nekk jullit. Yaa ayyuha alladina amanu atiu llah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, minkum ay min al muslimin, mu nekk jullit. Fi léeg dem na ba nekk jullit, ba yegg foofule, ba toll foofule, jeex na. Moo tax ñu ne gannaaw loolu le lan? As-sam'u wa taa, dégg ak toppal njiit, loolu lu ñuy tuddee jaayante, loolu mooy jaayante. Deetul teqatle diggante dégg ak topp ak bay ah, déedéet, benn la. Ngir ahadis yi loolu la wax. As-sahaaba dañu doon jaayante ak yonent bi ala sami wa taa, dañu doon jaayante ak moom. Jaayante bi ci lan la? Ci dégg ak topp. Wa tajibu al bay'a li wali al amr ala sama wa taa inda tansibihi imaman. Saa yu demee njiit ba falu, ba ñu ne kii léegi njiit la, jeex na, dégg ak topp war na. Nekkul lu ñu sopp, nekkul mustahab, nekkul lu ñu sopp. Loolu borom xam wax nañ ci lu bëre. Kon boog yellul ayyuhal mu'tarid, yellul ayyuhal mu'tarid, jamono bi nga xamante ne alshabab wuute woon nañ fii ci bile masala, nga ne masala bi du masala gone, nga ne masala bi du masala gone ba ñu koy lijjanti. Wallahi uqsimu billah, boo yëree ci téere muqarrar yi ñuy jàngale Saudiya, élémentaire, primaire, da ngay fekk foofu haadil masala muqarrara, ñu koy jàngal gone yi. Rawatina mu nekk al asl min usul ahli sunna wal jamaa, ñu ne masala bi du masala gone. Loolu jur lan? Te ñii doon wax jamono boobule di weddi lii ci ban jamono? Ci jamono rais dëkk bi ak saabiq mooy Abdoulaye Wade. Alshabab yi bootu woon ci gannaawam ka nekkoon nañu di takfir xaakim bi. Ñenn ci ñoom takfiroon nañ xaakim bi. Ñenn ci ñoom boo leen laajoon xaakim bi, daf lay wax La adri, ana atawaqaf, damay taxaw, xawma ndax jullit la, xawma du jullit. Waaw, fa kàddu yooyu yëpp nit ñi dégg ko, waaye ayyuhal mu'tarid, mu ne du àtte, dafay islaax. Dafay lan? Dafay islaax. Al bay'a, ñi koy def dëgg-dëgg, rot na borom rek wax nañ ko seen biir téere, mooy ahlul xall wal aqd. Ñooñu ñoom ñooy jaayante. Ñooñu ne bu ñu jaayante, ñeneen ñi ñoo ciy topp. Ngir lan? Ngir umma bi benn xeet la. Yanuubu anhum qaadaatuhum, fala tutlabu al bay'a min kulli afraadi raiya. Du ñu takku jaayante ci bépp nit ci biir société bi, déedéet. Ngir am na ñoo xamante ne bu ñu ko taxawee taxawaay boobule, remplacé na ñëpp, remplacé na ñëpp. Fa Imam Ahmed dafay wax mu ne usulu sunna indana attamassuku bima kaana alayhi ashabu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Imam Ahmed mu ne usul sunna ci ñun mooy jàpp jàppin bu dëgër ci sahaaba yi lu ñu nekkee woon, wal iqtidaau bihim, roy leen tamit, wa samu wa taa, waaye tamit déggal, toppal njiit yi, ku ci baax ak ku ci bon. Wa man waliya al xilaafata fajtamaa annaasu alayhi wa radu bi. Ci képp koo xamante ne dem na ba yegg ci kursi yi, dem na ba nekk njiit, nit ñi yëpp nangu, nit ñi nangu loolu le, gërëm loolu le. Wa man alayhim, waaye tamit moo xam bi mu yegg foofu le sax ngànnaay la jël. Wa laysa li ahadin an yat'ana alayhim wa yunazi'uhum wa man xaraja ala imami almuslimin. Mu ne képp ko, mu ne du dagan ci benn doomu aadama muy jam njiit ñooñu, di wax ci ñoom naka su dul noonu, ngir loolu le bokkul ci manhaj bi. Ahlu sunna du ñu wax ci njiit lu bon, bi maanaa lu baaxul ci moom duñ koy nëbb, waaye dañuy feeñal yi baaxam yi. Ngir lan? Ngir société bi ci boppam daal di bëgg njiit boobule. Waaye du ñu nekk di wax ci njiit ci minbar, wala di bind di ko xas, wala boog di tàlli seen làmmiñ ci wax ci njiit, comme niñ koy gisee jamono bi ci ñëpp, ci ñiy woote woo diine ak ñi dul woote woo diine. Ñu ne njiit gi defu fi dara, njiit gi, njiit defuñu fi dara. Wallaay, kii wax loolu moom moo xamul dara. Ku wax njiit defu fi dara, ku wax président defu fi dara, fa moom ci boppam moo xamul dara. Boo toogee lekk ceeb, kan moo ko fi indi? Nga taal robinet mu ubbeeku, ñan ñoo ko fi taxawal? Sa courant bi ngay taal, kan moo ko fi indi? Kan moo ko fi taal? Tali yi ngay daw, kan moo ko fi indi? Sécurité bi nga am, kan moo ko fi teg? Ngir képp kuy def ñaawteef sax dëkk bi, da nga koy nëbbatu, da nga koy nëbbatu wala da nga koy nëbbatu. Kon sécurité am na ci dëkk bi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñu ne njiit defu fi dara, fa njiit bi defal na lu gën a bëri. Lu yell ci yow mooy nga ñaanal ko Yàlla njub, nga ñaanal ko Yàlla njub. Manqué manqué yi, nga ñaan Yàlla mu daal di koy mottali, nga ñaan Yàlla mu daal di koy mottali. Moo tax yow mbokk mi, xoolal jamono bi nga xamante nit ñi dem nañu ba wuute ci lii, lan la jur? Xoolal jamono bi nga xamante nit ñi dem nañu ba wuute ci lii, lan la jur? Moo tax ayyuhal mu'tarid ak ñi ko topp jamono bi, duñ leen dëggal ci dara. Ngir lan? Ngir rais bi passé, njiitu dëkk bi weesu, dégg nañu liñ doon wax ci ñoom, ci moom. Takfiir nañ ko, wax nañ ci moom bépp wax. Jamono lan moo amoon? Jàmm. Bi jàmm amee, ñu bañ. Bi jàmm amee, dañoo bañ. Waaye wa lamma waqatil fitan, jamono bi demee ba fitna am nag léegi, ñu tàmbale yow di la lan, di la duut baaraam, ñu sol beneen mbubb, ñu sol beneen mbubb, tàmbale li ñu weddi woon démb, tàmbale tey ji tey di ko saxal. Li ñu weddi woon démb, tàmbale tey ji tey di ko saxal. Mal farq? Lan moo teqatle? Lan moo teqatle diggante rais bi jiitu ak ki fi nekk? Moo tax ñoom ñooñu la ñu leen di wax mal farq, Lan moo tax nga weddi woon, nga bañooloon kële, nangul kii tey? Moo tax gannaaw loolu mu ne ngir masala bi daf cee nekk lan? Sàmm diine ak aduna, ak sàmm der yi, sàmm bakken yi, sàmm deret yi. Waaye tamit mu ne walil amr al muslim, njiitu jullit, Yàlla da koo def mu nekk rahmatan lil muslimin, mu nekk lan? Yërmande ngir jullit ñi. Dafay taxawal ay atte, di digle lu baax, di tere lu bon, di dimbale ku ñu tooñ ci kaw ci ki ko tooñ. Waaye tamit dafay indi jàmm fii ci kaw suuf, ba nit ñi seen mbir yi dafay daal di nosewu. Mu ne wa sahabatu lamma tuwuffiya rasul alayhi salatu wasalaam lam yadfanuhu hatta bayahu imamahum. As-sahaba, bi Yonent bi jógee fi faatu, suuluñu ko lu dul dafa fekk ñi dañoo jaayanteeg kan? Ababakar. Li annahum yaxshawna min al ixtilaaf wal fitna, ngir ragal lan? Wuute ak fitna. Li annahum yaarifuuna annahu la yasluhu an yaishu wala laylatan waxida biduni imam. Nga saxaaba xamoon nañ ni du yéwén, du baax ci ñuy fanaan benn guddi ci lu dul ci ñàkk ci lu dul ñu am lan? Ñu am njiit bu leen jiite. Te loolu laa yumkin an yakuna illa bi sam'i wa taa li wali amr. Loolu mënta nekk lu dul déggal ak toppal ki nga xamante ne moom moo falu suñu kaw. Wal masalatu rabia, mu ne ñeenteelu masala bi mooy lan? Mu ne hiya min usuli diin, anna diin Allahi min aqidatin wa ibadatin wa muamalatin mabniyun ala kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Ni diine bi moo xam lépp loo xamante ne ci pas-pas la jëm, wala lépp loo xamante ne ci ay jaamu Yàlla, wala boog ak i jëflante, mu ngi lalu ci lan? Mu ngi lalu ci kitaab ak sunna. Wa huwa al ilmu alladi amara Allahu bihi qabla al qawli wal amal. Xam-xam bi moom la Yàlla digale lu njëkk wax ak jëf, kama qaala: fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fal manhaju salafiyu qaimun ala al ilmi alsharciyi almabniyi ala kitabillah wa sunnati rasulihi alayhi salatu wasalaam. Manhaj salafi bi dafa taxaw, fu mu taxaw, fan la ko, bi maanaam fan la taxaw? Ci kaw xam-xam sharia bi nga xamante ne mu ngi lalu ci kaw kitaab ak sunna, wa ma ajma alayhi salaful umma min as-sahaba, ak loo xamante ne sahaba yi dëppoo nañ ko. Waaye laluwul ci lan? Ci ay gisin ak i xalaatin. Wa lihada amara Allahu birrujui ila al ulama arrabbaniyin. Mu ne looloo waral Yàlla daal di digale nit ñi daal di dellu ci borom xam-xam yi, waaye tamit mu leeral seen martaba dëgg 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 dëgg. Wa qala azza wa jal: qul hal yastawi alladina ya'lamun walladina la ya'lamun. Wa qala taala: innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Wa qala taala: wa qul rabbi zidni ilma. Mu ne Yàlla lii mu wax ci digal yonent bi na ñaan Yàlla doole ko xam-xam. Mu ne Ibn Hajar rahimahullah dafay wax mu ne ci aaya bii nii, mu ne qaala Ibnu Hajar rahimahullah inda sharxihi li hadihi tarjama: wa qawluhu azza wa jal wa qul rabbi zidni ilma waadixu dilala fi fadli al-ilm, li anna Allaha taala lam ya'mur nabiyahu bi talabi al-izdiyaadi min shay'in illa min al-ilm, wal muraadu bil ilm al-ilmu ash-shar'iyyu alladi yufiidu ma yajibu ala al-mukallaf min amri diinihi fi ibadatihi wa muamalatihi, wal ilmu billahi wa sifatihi wa ma yajibu lahu min al-qiyam bi amrihi wa tanzihihi an an-naqais, wa madaaru dhalika ala at-tafsiri wal hadith wal fiqh. Mu ne Ibn Hajar dafay wax mu ne aaya bi moo gën a màgg ci luy wane ngëneelu xam-xam. Wa qul rabbi zidni ilma. Ngir lan? Ngir Yàlla azza wa jal digalul yonent bi mu sàkku dolleeku ci benn mbir lu dul ci xam-xam. Te xam-xam boobu mooy lan? Mooy xam-xam sharia. Xam-xam sharia boobu le mooy jëriñ li nga xamante ne dafa war ci al mukallaf mu xam ko ci wàllu diineem ak i jaamu Yàlla ak i jëflanteem. Xam-xam boobu le mooy aj ci xam-xamu Yàlla ci ay melokaanam ak lépp loo xamante ne war nañu koo dàqal Yàlla. Waaye xam-xam boobu yépp le mu ngi wër ci ñetti mbir.
Mu ngi wër ci lan? At tafsir wal xadis wal fiq. Mu ne wal maqsuud anna min usuli manhaji salafiyi al irtibaatu bil ilmi wal ulama. Li ñu namm mooy dafa bokk ci usul manhaj bi al irtibaat, lënkaloo, bil ilmi, ci xam-xam, wal ulama, ak borom xam-xam yi. Lënkaloo ak xam-xam ak borom xam-xam yi. Ci loolu, mbokk jullit yi, li ñuy woowee suñu bopp, li ñuy woowee suñu bopp, di woo tamit bépp mbokk ci lan? Ci dellu ci lii bi, maanaam jéem a lënkale sa bopp ci xam-xam ak lënkale sa bopp ci borom xam-xam yi. Maanaam lënkale sa bopp ci xam-xam ak lënkale sa bopp ci borom xam-xam yi, bi maanaam jàng diine, yittewoo jàng diine, yittewoo jàng, waaye tamit yittewoo jàng comme ni ko borom xam-xam yi rëddee, surtout loolu, comme ni ko borom xam-xam yi rëddee, ngir kenn amul sañ-sañ tey jii tey jàngee nu mu la soobee. Bi maanaam manhaj bi lu mu soxla dëgg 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 mooy jàng, waaye tamit jàng comme ni ko borom xam-xam yi rëddee. Bi maanaam sa temps, sa waxtu bi ngay jàng, nga def ko ci lu gën a am njëriñ. Jàng al mutuun, jàng al mutuun fi kulli fann, ci bépp fan nga door ci jàng al mutuun. Yaa ixwaan, loolu mooy jàng. Jàng al mutuun fi kulli fann, ci bépp fan. Waaye tamit mutuun yooyu le ñu jëlee maani dëgg-dëgg ci ay borom xam-xam, mokkal loolu, mokkal mutuun yi, mokkal sharh mutuun yi yu jóge ci borom xam-xam yi. Loolu mooy jàng. Keneen ku def leneen, amaan na mën nañ la wax li nga def, kenn du la wax, kenn du la wax li nga def amaan amul njëriñ, waaye bàyyi nga yoon bi, te waxtu bi defoo ko li ci lu gën a am njëriñ. Moo tax bëri na ci ay mbir yi nga xamante ne jamono tey jii tey nit ñi ñu ngi ciy wax, nit ñi ñu ngi ciy passé seen temps di ci def waxtu bu bëri, te wallahi mënoon nañ def suñu waxtu ci lu gën a am solo ci yooyu mbir yooyu la ñuy sóob. Téere yaa ngi fii, nañ ko jàng. Téere yaa ngi fii, nañ ko mokkal. Téere yaa ngi fii, nañ ko jàng. Usulu salaasa, qawaidul arba, nawaqidul islam, arbaun ahadis, kitaabu tawxid, kashfu shubuhat, umdatul ahkam, ci aqida ak yeneen fan. Nit ñi jàng, na nit ñi jàng téere yi, na nit ñi jàng téere yi. Bu ñu bàyyee téere yi dem feneen, wallahi dañuy sonal suñu bopp. Suñu temps defuñu ko dëgg-dëgg. Bu nekkee lu ñuy woote woo jàng tamit, fa suñu temps dëgg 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 dëgg, fa defuñu ko ci lu gën a am njëriñ. Moo tax nit ñi du ñoo war a oyof. Yaa ixwaan, ñu delluwaat ci manhaj jàng bi. Boo mokkaloon masalan wala boo mokkaloon usulu salaasa, boo ko mokkaloon, boo ko mokkalul, yaa xii toogal nga mokkal ko, nga jàng ko. Niñ dajaloo ñu toog ñu jàng ko. Waaw, bu nekkoon mokkal bi jeexul woon, fii nga yem, nañ ñëw ñu xam ni fii nga yem, fii laa yem, ñu toog ñu jàng ko, ñu jéem a avancé, jéem a dem. Waaye bu nekkee téere yi jànguñu ko, ñu jéem a nax suñu bopp di lijjanti yeneen mbir ci wàllu jàng, suñu temps ñu koy def ci yeneen mbir, ñu ngi nax suñu bopp. Manhaju salafi, daawa salafiya du li koy jëmale kanam, lii ko mës jëmale kanam ci bépp jamono ak bépp place mooy xam-xam, waaye tamit dooree ci xam-xam, dooree ci fi nga war a jàng. Rawatina ci dëkk bi ñu nekk nii, rawatina ci dëkk bi nga, rawatina ci suñu dëkk bi nga xamante ne shirk da nga koy xenc. Wallahi, rawatina ci dëkk bi nga xamante ne shirk da nga koy xenc, da nga koy gis fu nekk, da nga koy gis fu nekk. Da ngay gis shirk ci oto yi, da ngay gis shirk ci jàmmiñu nit ñi, da ngay gis shirk télé, da ngay dégg shirk rajo, da ngay gis shirk, di dégg shirk guddi àjjuma bu nekk ñuy takk ay micro di shirk, di bokkaale Yàlla azza wa jal. Da ngay gis shirk ci miir yi ñu koy bind, yaa xi. Waaw, da ngay gis shirk ci panneau publicitaire yi ñuy publicité shirk. Da ngay gis shirk ci yére yi, gis shirk ba ci mbaxane yi, yépp shirk la ci bala bi. Waaw, Da ngay gis shirk ci miir yi ñu koy bind di woone ñi ci shirk. Ànd ak loolu salafiyu ni naimuun, ñu ngi nelaw, xamaguñu ba léegi fi ñu war a door, xamaguñu ba léegi fi ñu war a door ak li ñu war a yittewoo dëgg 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 yittewoo. Wal maqsuud anna min usuli al manhaj salafi al irtibaat bil ilm wal ulama, wa anna hada mimma awsa allahu bi, wa anna fihi al xayr wa saada wa najaat min al fitan. Ni loolu le moom lañ Yàlla dénk, waaye yiw ak texe ak mucc ci ay fitna moo ci nekk. Fa inna fi dhahabi al ulama aw adami al irtibaati bihim dhahaban lil ilmi wa diin wa ihlaalan lil jahli wal fitan. Dafa nekk, dafa bokk ci ay xam-xam ak borom xam-xam yi fiy jóge, wala boog ñàkk lëkkaloo ak borom xam-xam yi, loolu dafay yóbbee leen xam diine ak xam-xam dafay daal di jóge, waaye tamit réer daal di samp ak fitna daal di samp. Wa yattaxidu nnaas baadahum ruusan juhalan yadilluuna wa yudilluun. Fa gannaaw loolu le nit ñi jàpp ay doomu aadama yi nga xamante ne ñoom xamuñu dara, ñu leen di laaj, ñuy ubbee, ñu réer di réeralaate, comme nu mu amee jamono ji. Alfaslu thani maraxilul manhaji salafiyi, bi maanaam wax étape yi nga xamante ne manhaj bi si la jaar. Mu ne wa qad yakunu alkalaamu xawla hada al insar la yantabiq ala hada almanhaj salafi min xaytu huwa ka manhaj, li anna almanhaj salafiya manhajun rabbaniyun qad akmalahu allahu bi bi'thati rasul alayhi salatu wasalaam, wa ma mata alayhi salatu wasalaam illa wa qad akmala bihi, illa wa qad akmala allahu bihi ad-din. Mu ne bu ñu waxee maraaxil, étape yi nga xamante ne manhaj salafi ci lay jaar, mu ne loolu dëgg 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 waxuñu ko ci anam bi nga xamante ne dañuy wax ni yoon bu leer bi nga xamante ne saxaaba ci lañ nekkee woon dafay aajowoo ay lan, ay changement yi ci am, déedéet, ay yokk, déedéet. Ngir lan? Ngir haadal manhaj, manhaj la bu bàyyeekoo fa Yàlla, mat sëkk, aajoowul ñu ci yokk wala ñu ciy wàññi, wala aajoowul muy tibbee di jëlee feneen, muy jëlee di tibbee feneen. Moo tax mu ni innama yasduqu hada al kalam min xaytu tawdix wal bayan wal intishar wa min xaytu maraxil tadwin al aqidati salafiya. Mu ne bu ñu waxee étape yi nga xamante ne manhaj bi ci la jaar, liñ ci namm dëgg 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 nekkul jëmm manhaj bi, déedéet. Waaye liñ ci namm dëgg-dëgg mooy étape bi nga xamante ne jaar na ko ci leeral ak tasaaroo bu muy tasaaroo ak am doole bi muy am doole, wala boo étape bi nga xamante ne jaar nañ ci tadwin lan al aqidatu salafiya, ci borom mi taalif bind aqida salafiya mooy lan. Ci ñaari mbir yi lay wax. Moo tax mu ne ci ñaari mbir yi lay wax. Mu ne bu ñu waxee maraaxil manhaj bi, mu ne al marxalatu al ula, mu ne marxalatu tabyin wa tawdix qawaid ad din, bi maanaam leeral fondement yi nga xamante ne diine ci laaju. Mu ne marxala boobu wa huwa ahdu salafi salih ahlul quruni al ula, wa hadihi al marxala tuaddu miqyaasan yuzanu bihi annaas wal jamaat wal firaq, wa yurafu bihi alxaq min albatil, wa yufhamu addin bi fahmihim, xaytu inna Allaha taala qad zakkaahum wa awjaba ittibaa ma ajmau alayhi. Mooy étape bi njëkk bi nga xamante ne hada al manhaj jaar na ci, te ñu namm ci lan? Leeral fondement yi nga xamante ne diine ci la aju. Mu ne loolu ban jamono la ma woon? Mu ngi amee woon jamono salaf, jamono ñetti siècle yi nga xamante ne ñoo fi jiitu. Mu ne ci étape boobu le, bi maanaam jamono ñetti siècle yi jiitu woon, mu ne marxala boobu le, jamono boobu le, moom mooy balance, moom mooy peesekaay bi nga xamante ne ci la ñuy peese lan? Al jamaat, kuréel yi ak fi ak mboolo yi fi nekk yépp, ci lañ leen di peese. Boo bëggee xam tabliix wala ixwaan wala suufiya wala yeneen mbir, lan mooy atteem? Peese ko ci lan? Al qurun yi jiitu, peese ko foofu nga xool Loolu la bëgg wax bi maanaam peese ko foofu. Boo bëggee xam dëgg ak caaxaan.